Voilà, Reug Reug a ngi noonu di dugg si. Reug Reug mooy dugg si.
Kam ref face à face ne Reug Reug fa Sa Thiès.
Voilà, Reug Reug a ngi noonu. Grand, jégalu de, jégalu grand, fi nga dugg baaxul. Ko gisandoor mbala ngi noonu di dugg si. Hop, jégalu de. Reug Reug la ñuy seen noonu ci ginnaaw. Reug Reug a ngi noonu ci ginnaaw di ñëw.
Champion lay doon. L'arrivée de Reug Reug ici au complexe des Signa. Au complexe des Signa.
4-4 bii la Reug Reug 4-4 bii la Reug Reug dugg ci biir. Jibi kaay, jibi kaay, jibi jibi kaay. Reug Reug ngi nii.
Reug Reug a ngi noonu.
Ma ngay woote. Yéeg agent bi
Reug Reug a ngi noonu. Mu seen mooy dugg si noonu.
Ñu ngi noonu, gis ngeen, ñu ngi noonu ànd ak nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye.
Xaadim Njaay ngi noonu.
Yéen a ngi koy teewe noonu. Gis ngeen ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, moom ñu noonu jàkkaarloog ñoom. Gis ngeen oto bi ñëw 4x4 yi
Eh non non, Xaadim am na fu mu mën a gaare fële ci biir benn ruq. Na ñëw ba fële gaare. Waaw, na ñëw ñëwal. Modou Modou jëlal ni ñëwal ñëwal.
Daanaka une semaine moo des ci làmb
Waaw.
Reug Reug a ngi noonu.
Xaadim nuyu naa la.
Lay la
ay dama ngoog
le grand champion Reug Reug moom lañ gis noonu muy dugg si.
dernier face à face.
Def lu ñu war rek, def lu ñu war rek. Moo dal dal ak tey rek. Waaw, ak yar.
Lan nga gis ci moom?
Ñëw jël ndam rek.
Lu muy dégager, maanaam lan lay dégager?
Comme
Confiance lay dégager, jàqare, tiit wala lan?
confiance confiance lay dégagé, confiance lay dégagé. Waaw. Saa suñu ndam
Conseil bi lan lay nekk? Kaddu ñaan.
man li ma koy ñaan mu xam ne fi ñu jógee ñun moo ak fi ñu ko mën a yóbbu.
Géejawaay ñeneen bëgg nañ bis bi ñoom tam de.
Ñoo la ko gën a bëgg fuuf. Ñun bañ ñun gëj nañoo am bis bu mel nii.
Laa ilaaha illallaah. Ah.
Bu ñu ko amee dañ koy fonk.
Ñeneen danoo mer ci leen mer ci liñ jóge di leen naqari de.
Bisu xale la de, mais ñëw mag la ñuy ñëw.
Ah. Dégg nga Coly Faye wax na wax de. Nee na bisu xale la waaye ñëw mag la ñuy ñëw. Coly Faye xamul demee mesure moom bu duggee day dugg ba jeex.
Baal ma de, arrière yi la de.
Xamul demee mesure. Bi tey mooy
Ñu taxaw Bamba. Ah Bamba.
face à face nga xam tey.
Jëndal ñëwal jëndal. Waaw.
Doo ko wokos.
Bamba nan lay seet. Baax na Bamba.
Loolu la ñuy laaj, loolu la ñuy xaar ci combat bi. Waaw, non, amatuma lu ma ciy xalaat. Li ci des nag mooy ñaan Yàlla, parce que nag ak lu mën a am tamit, li xam suba Yàlla moo ko yor. Kon ñaan Yàlla may ma ndam comme nam ko daan maye, mais lépp luy maye ndam xale bi.
Père Pala.
Pala, Pala, Pala Diop, Pala, Pala, kaay, yaay manager bi, kaay, kaay.
Ay ca mbokk yi, gis ngeen ñu ngi fii ci
Moom mooy wax.
Xaadim dafa seer dafa tàng. Mooy Sa Thiès ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Noonu oto baa ngi noonu yegg si na. Reug Reug yaakaar naa ne mu ngi ci biir nag fas yéene wàcc léegi jàkkaarloo ki nga xamante ni mbokk yi mooy Sa Thiès, le petit frère de Balla Gaye 2. Waaye Coly Faye 2 ngi nii ndeysaan, di doomu ndey Reug Reug. Coly Faye, nuyu nañ la, siyaar la.
Waaw, delloo siyaar wér.
Coly, ci loo ne tey, nan ngeen ñëwee?
Sant Yàlla. Ah, ñëw ak dal dal ak tey rek.
Dal ak tey.
Waaw.
Mais bis bi yaakaar naa ne yegsi na dimanche suba bu dellusee la. Fan ngeen toll ci wàccaay?
Wax waxaat bëri wax la. Wax waxaat bëri wax la.
Instant lu des kon?
Saa wax jeex na, jëf rek a des.
Jëf rek a des.
Kese.
Mais ngeen di dajeeg Sa Thiès, ku ko xam-xam ni champion la, def lu ne ci làmb, dayo bis bi.
Làmb la rek. Comme làmb yëpp. Waaw.
Làmb la comme làmb yëpp.
Bis mën na rëy bés, man bis mën na gën a rëy bés, bis bu ne bés la. Si borom.
Mais Reug Reug mës na am adversaire mel ni Sa Thiès mi.
Waaw.
Am na ñu bëri nee nañ Reug Reug mu ngi doog a am adversaire. Nangu nga lool?
Ñaara Sa Thiès la bëre si mbapat yi. Ñaara Sa Thiès la bëre si mbapat yi.
Mais mbapat ak arène est benn la Coly?
Waaye benn la rek nga maan benn la, lii mbapat la.
Naka caaree géej ci wàccaay, fu ngeen ci toll?
Ñu pare nañ ci côté yëpp. Jour la ñuy xaar mu ñëw.
Pare ngeen ci côté yëpp.
Ci côté yëpp.
Hey le petit frère de Balla Gaye 2.
Ay le petit frère de fils de Papa Kane.
Hey le fils de Double Less.
Waaw yow.
Coly, dafa mel ni nag, dafa mel ni bis bi ngeen koo oyofal, nu mu demee noonu?
Non yow. Nit du yenu bés.
Da ngeen a xeeb Sa Thiès wala lan la?
Xeeb fan? Sa Thiès kan moo koy xeeb?
Mais ni ngeen jëlee combat bi en léger ni daf ma jaaxal suñu waxee.
Waaye loolu bëgg la ñu yenu combat bi.
Non mais adversaire mel ni Sa Thiès.
Ñu toog di ko xalaat. Sa Thiès la gaynde la.
Nit la mais ku ko xam.
Wala day matte wala day mbëkke.
Nit la mais champion la.
Nit ak noppam. Ak ñaari loxo ñaari tànk. Yor ko raw gu ñuul. Kon nit la.
Coly Faye, ci lu mu ne si digganteeg Pape Ndoye, foo ci toll?
Non fii sa waay moo ñu fi indi nañu wax.
Waaw, nañ ci waxtaanee tuuti rek.
Non, wax dëgg fa Yàlla moom loolu amul leen lu ma ci wax.
Sa digganteeg Pape Ndoye foo ci toll?
Sa waay moo fi indi.
Le 18 ñëw na ba pare moom it.
Non non, man sa waay moo fi indi. Sa waay moo fi indi.
Ah, saa moo la fi indi.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow kon.
Jàmm si yow rek.
Après nañ fa ñëw waxtaanee ko.
Waaw, incha Allah na la xaar.
Amal jàmm. Mbokk yi, doomi caaray baa ngay wàcc oto ba. Hey Reug Reug, donay Papa Kan nga, ma ngay wàcc oto ba ndeysaan, l'adversaire de Sa Thiès. Ma nga noonu ndeysaan ca 4x4 bu weex ba, ànd ak waa caaray. Mbokk yi, kii ngeen gis moo war a dajeeg Sa Thiès la 5 ndeysaan. Ma nga noonu moom Reug Reug, ma ngay jàpp njàppal benn benn, ma ngay jàpp njàppal benn benn. Hey Reug,
Ma ngi koy meññ di ko def jàppal benn benn moom Reug Reug.
ma nga noonu,
Di fàttali waay suuf fii waxaat waxaat.
ma nga noonu ndeysaan Reug Reug.
San kenn du moom. Nee naa la kii mooy Reug Reug.
Waaye
Xale bii moo bàyyeekoo Caaroy, Baasul, Baasaar, Jirnda, Mundee, Faria.
ndeysaan, ndeysaan.
Xale bii moo nekk ci keppaaru Père Khadim Ndiaye.
Mais Idi ko la xam-xam la ci lutte simple.
Waaw,
Yaakaar naa ne yàgg ngaa seetaan Reug Reug ci simple bi. Tey lan ngeen ñu mën a wax ci Reug Reug ci lutte simple bi ak li mu ci def?
xam nga Reug Reug dafa déparé wul simple, arène la déparé.
Ndeysaan.
Dafa déparé arène, am problème adversaire, wàcc dem simple.
Dem simple ba
Soo xoolee Reug Reug 2013 ba léegi mu ngi compétir les simple.
ñu compétir ndeysaan.
So champion yi ngay dégg si li simple yëpp, kii di Reug Reug laale na ak ñoom.
Reug Reug laale na ak ñoom.
Soo xoolee Reug Reug laale na ak Mamadi Ndiaye.
Moytu
Reug Reug laale na ak Mamadi Ndiaye.
hop. Hey fii ba mbaadu.
Mënoon leen ma teg gos bu rafet.
Reug Reug mu laaleeg Mamadi Ndiaye, laaleeg Franc, laaleeg Caaka Fay.
Hey, moo xam mbëri simple yi de.
Waaw, ñu ne déet,
Mais mu duggoon Géejawaay duggaat fa, war faa duggaat.
dafa dugg daan fa Balla Gaye Junior,
Ah, Njëkkoon na fa dugg avant ñoom Elton ak ñooñu.
Waaw, daan fa Balla Gaye Junior.
La ilaha illallah.
Ñu ne déet, mu duggaat fa daan Elton.
Daan Elton. Ñu ne fa lay yem.
Ñu ne fa la yem, mu ne déedéet, mu duggaat fa.
Jël dofu Géejawaay bi.
Daan guy gi.
La ilaha bi nekk quatrième duggam.
Sa avant boobu dafa dugg diggante ma Clinton.
Clinton.
Clinton bu Waalo.
Wax nga mbër wi, wax nga dëgg.
Kon Reug Reug mi miin na waa Géejawaay.
Min na waa Géejawaay.
Ndax ñu bëri dañuy fàtte ne bëri naa Clinton.
Bëri naa Clinton, maa xam Clinton.
Waaw, bëri naa Clinton.
ës la woon.
Ñu kase ko def ko par dix verdict sans verdict.
Ndeysaan. Waaye loo ci mën a dégg daal, xale baa nga noonu.
Xale Caaroy la.
Gonek Caaroy gi.
Ndax fan laa jugee, fan laa juddoo?
donay Papa Kan.
Ñu ne Caaroy.
Ndeysaan.
Keppaaru kan suñu maam Papa Kan.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Te xaare ko àjjana. Keppaaru kan suñu papa Xaadim Ndiaye.
Ndeysaan.
Un at Xaadim Ndiaye deux.
Ndeysaan.
Keppaaru Issa Pouye, Ousmane Diop.
Forman.
Forman.
Ndeysaan.
Tëngéej la waaye ba tey Caaroy la.
Yaakaar naa ni fii mu jóge tey champion yàgg na faa bàyyee ko.
Caaroy ndaanaan lu ne jóge na fa.
Ndeysaan.
Caaroy ndaanaan lu ne yàgg naa jóge Caaroy di compétir si. Kon moom du fa def ña ko jiitu luñ fa defoon.
Ndeysaan.
Waaye marqué na empreinte am.
Def na ci làmb lu doy waar.
Si lutte simple.
Ndeysaan.
Waaye marqué na empreinte am si lutte avec frappe.
Ñu ne fa lay yem, mu dem ci MMA ba.
Est-ce que xam nga ne Reug Reug mooy seul mbër mi nekk équipe nationale ba ni mu ñëwee ni amu fa defet?
Ah, Idi waxati na.
Dem na drapeau chef de l'État.
Ndeysaan.
Dem na CEDEAO.
Ndeysaan.
Dem na Niger. Kan moom mos a seetaan ne mos naa di gis Reug Reug daanu équipe nationale? Na ma Kon jeex na.
Man de mos ma koo dégg. Ndeysaan, waaye
Lim daanu ci lutte simple dañ koy compter.
Ndeysaan, waaye cey ke muy dajal.
Waaw, day bëreeg Sa Thiès. Tam laa sa la bu kip timis la. Saa boo ko dàqee si gétt bul sori.
Bul sori.
Day ñëwaat.
Guddi guddi day dellusi.
Ndax soo xoolee Sa Thiès dafa bëreeg Wuli. Ñu ne déet. Sa Thiès bëreeg Lagros. Ñu ne déet. Sa Thiès bëreeg Jordan. Ñu ne déedéet. Sa Thiès bëreeg Boy Ngaay. Sa Thiès bëreeg Nico Réel.
Bëreeg Zarko.
Bëreeg Zarko.
Ndeysaan.
Sa Thiès bëreeg Malick Niang, bëreeg Boy Niang, bëreeg Siteu moom Sa Thiès.
Malick Niang. Ñu bëri na Sa Thiès dafa am retard ci làmb, ndax yaakaar naa am na defet yoo xam bu ko amuloon fi mu ne nii moog Reug Reug làmb du leen boole.
Xam nga léegi làmb du ak maas, dabante la.
Dabante lay doon.
Est-ce que xam nga ne ñoom ñaar 16 16 la?
16 16, ça veut dire.
Sa Thiès 16 combats la.
Ah.
Deux défaites.
La ilaha illallah.
Reug Reug 16 combats la, ñaari sans verdict.
Ñaari sans verdict. Kii deux défaites, kii deux sans verdict.
Clinton la amal sans verdict ak Pape Robo.
Ndeysaan, macha Allah. Pape Robo bu yëmbal.
Waaw.
Idi bu mo di sori. Yi ngay wax dafa am solo, macha Allah.
Xam nga rek dama di ndaw.
Ndeysaan.
Dama di ndaw, sama xam-xam bariwut.
Topp làmb.
Waaw, sama xam-xam dafa bariwut si làmb.
Mais yaa ngi ciy bay sa waar, macha Allah. Ndax li nga ñu wax tey bëri na ñoo xam ni nekk nañ ci làmb te xamuñu ko.
Xam nga tey jii ñu si bëri bàyyiwuñu xel ne kii jëmm ji nii di Reug Reug bëri na ak Clinton.
Clinton.
Kon combat bii nii mooy quatrième combat yu mu dugg Géejawaay.
Biir Géejawaay. Ndeysaan. Yaa ngi wax lu am solo.
Est-ce que Sa Thiès li mu dugg Caaroy bari na?
Sa Thiès Caaroy.
Su ma jumul dugg na fa diggante mën na ko réel.
Diggante mag ne ko Lamsaar ak Caaroy benn la.
Ndax Lamsaar ak Caaroy benn la. Waaw.
Wax nga dëgg.
At ban?
Yaakaar naa Mook Siteu tarkindaa bi.
Siteu.
Bëriwut rek Tidiane Faye, déedéet.
Déedéet. Nee naa la bu lamb doxee, sama xel dina ñëw. Sama xel day doxu.
Jeex na. Yow ñoo far yow. Idi, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaa ngi ciy bay sa waar. Idi.
Di siyaar naa la. Soo nekk.
Ma nga noonu de moom Reug Reug. Nabi loo ci mën a dégg, Reug Reug nga noonu. Ma ngay wàcc oto bi.
Nee naa la gonek caalaan.
Day wax wala du wax?
Gonek mbundee gaa ngi nii. Gonek Fadia gaa ngi nii.
Ko jege xool.
Gonek Paasu gaa ngi nii.
Reug Reug a ngay wàcc yooyu, day wax wala du wax? Moom buub lu ngeen ñuy buuxee. Ma nga noonu. Reug Reug a ngi noonu, gis ngeen ko. Jox nañ ko biteel, ma ngi cay naan. Naan na ñetti guux, burusu na ko. La ilaha illallah. Kilifa ya nga noonu yorob leket leket bala ca ne mboq dugub mi ngi ñëw moom Reug Reug. Reug Reug a ngi noonu. Reug Reug a ngi noonu di ñëw, mbokk yi. Reug Reug a ngi noonu di ñëw. Ngeen koy am en direct sur Ñàkk Caaxaan TV ak Lamb Diaspora. Ma nga noonu moom Reug Reug. Reug Reug a ngi noonu. Reug Reug a ngi noonu, mbokk yi. Ma ngay dugg. Ma ngay dugg moom Reug Reug. Hey Reug.
Mamu Coly Faye na la jiitu. Baal mu jiitu la.
Reug, loo wax Reug? Reug tey noo ñëwee? Ndeysaan, ma nga noonu moom Reug Reug. La ilaha, Reug Reug dafa arñe.
Reug noo ñëwee tey? La ilaha illallah. Donay Papa Gan gaanga. Kii Xaadim Njaay ko indi. Kii moo doon Papa Gan. Fi mu bàyyeekoo yaakaar naan champion yàgg na faa bàyyeekoo. Moom Reug Reug. Reug loo ni ñamal. Ndeysaan ma nga noonu di dugg. Reug a ngi noonu, l'adversaire de Sa Thiès. La ilaha illallah. Ma ngay dugg moom Reug Reug. Ma ngay dugg.
Seex a ngi nii.
Ndeysaan.
Mooy doom day Reug Reug.
Doomu yaay Reug Reug la moom Seex ndeysaan. Dugg na. Reug dugg na. Reug Reug dugg na. Ndeysaan ndeysaan. Hey lamb.